Mbokku téléspectateurs yi suivre seen télévision Touba TV, ay ca xibaar yi ci tënk sur la télévision Touba TV. Dañ koy tàmbale ak discours à la nation bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko waxoon ci le 31 décembre bi nga xamante ne moom la ñu génn. Mu nekk discours boo xamante ne ñëwaat na ci lu ñeel wàllum loi bi nga xamante ne dañ koy xoolaat, ñeel wàllum bonne gouvernance ak fexe ba xeex li nga xamante ne moom moo di guerre ci biir réew mi, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fonctionnaires yi jamono ji war a def seen déclaration de patrimoine. Ci yaatal, ñu àndandoo teewlu discours boobu nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, def na ko.
Changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre dafa law sax fa dakk. Bu ñu bëggee changement, ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko, waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk. Loolu moo waral ba ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique, di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey, waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance. Ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi, waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex ger, fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew, ak ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement bi wala ci fonction publique, ñu ne leen ñu yaatal ba ñépp di def seen déclaration de patrimoine, muy doon ci agent fonction publique yépp, waaye tamit nar a tënk ñépp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective, maanaam dañ leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget.
Ba tey ci boobule discours la ñuy desandi ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu àndandoo teewlu.
Muy charte yi nga xamante ne mooy tënk képp koo xamante ne dafa am.
Waaw, ci discours boobu nag la ñuy desandi ba tey, ñu xool ndi li nga xamante ne moom moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Baaxee nañu ko, waaye tamit jox nañu lu ëpp solo, mooy ay nit ñu baax ak ay mag yu baax. Kon li des mooy ñu booloo mànkoo te liggéey réew mi. Buñ ko defee, Sénégal dina am naataange, dina am jàmm. Maa ngi leen di ñaanal atum 2025 ku jàmm, di leen wax ne yàlla na Yàlla sàmm Sénégal te sàmm Afrique. Déwénati.
Déwénati. Ci yooyu le kaddu nga xamante ne njiitum réew mi yëkkati na ko, ci la ñuy demee foofu nga xamante ne moom moo di duwaanu Bambey. Foofu nag askan wa fa féete jamono ji mer bu futt la ñu def, takk seeni brassard yu xonk. Ñoom nag ñiy sàkku rek ñu defaral leen tali yi nga xamante ne moom moo jaar ci Dinguiraye, Baba Garage ak fi nga xam ne moom moo di Samba Kane. Ba tax na nag kii di Baba Diouf ak Ndongo Ndiaye, ñoom ñoo yëkkati seen kaddu ngir rek càmbaral askan wi li nga xamante ne moom moo di seeni jafe-jafe. Ñun àndandoo teewlu leen.
Too nañ am li nga xam moom la ville yëpp am.
Tey nag li nga xamante ni moom la ñu seetlu te mu nekk loo xamante ni lu yaatoo yaatu ci biir réew mi.
Tey ñu ngi fii ci Dinguiraye ngir jooytu wala fësal suñu naqar ci li nga xam ne moo am ci gox bi, muy tali yoo xam ni dafa jógee, benn bi dafa jógee Baba Garage war a dem ba kër jaar Dinguiraye dem kër Nganda, beneen bi jógee Ceytu war a jaar Dinguiraye dem ba Pekes, muy ay rang-rang yoo xam ne tey jii fi jamono toll, Dinguiraye, commune Dinguiraye ak li ko wër mérito nañ am li nga xam moom la ville yëpp am.
Tey nag li nga xamante ni moom la ñu seetlu te mu nekk loo xamante ni lu yaatoo yaatu ci biir réew mi, dale ko fii ci Dinguiraye, mooy ay population yoo xamante ne nii depuis que ba Sénégal amee indépendance, population yooyu mësuñu yëg bànneexu daw ci ay tali yu ñuul. Ñu seetlu te ci jamono boobu, boo demee ci centres urbains yi, maanaam ci ville yi, population yi am nañu ay tali yu doya doya doy sax, ba tax na dañu leen defaral ay tunnel, defaral leen ay passerelle, defaral leen ay autopont. Waaw, léegi nag lan mooy War a xaajale kaw ak taa. Waaye tamit ñu constaté ne ci kaw gi ndekete am na ñoo xamante ni mësuñu yëg bànneexu gis sax ndox moo xamante ni day jóge ci ab robinet. Ñu seetlu tamit ne ci kaw gi am na ñoo xamante ni mësuñu yëg bànneexu li ki nga xamante ni mooy courant li muy jëriñ. Waaye tamit li nga xamante ni mooy wulee ñaay fi mu toll nii ci kaw gi mooy sàccuk jur gi.
Danoo sonn, danoo tàyyi, te lii fi nekk dafay yàgg, dafay yàgg. Gis nga jigéen ñaa ngi nii, ku mucc ñu ni Bambey, nga dem Bambey ñu ni Jurbel, te ba nga àgg Bambey rek dañu am loo yëg, loolu la mën a xew ci diggante bi.
Ba tey ci biir xibaar yi, ñu dem ca dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké. Foofu nag ca marché bi nga xamante ne moo nekk ca Dingi ci Njende ak ci gare bu mag nag, foofu commerçant yi mer ba futt la ñu def ak yenn ci artisan yi ci ginnaaw rek déguerpissement yi nga xamante ne autorité administrative yi ñoo ko fa def. Ñu àndandoo teewlu boobu les reportage nga xamante ne Jibril Xulle ak Mor Joxaane ñoo ñu ko defal.
96 lañ fi nekkoon ba léegi, ñu ne fii di liggéey nag. Fan yee ñu jaar fii nañu débordement, ñu dindi suñu débordement yëpp ba mu leer nañ. Waaw, ñu xëyaat tey jii andi seen biil ak lépp maase la fii ba mu leer. Ca ñun liñ ñu waxoon mooy dañ nan ànd raay bi 15 mètres. Raay bi buñ ko xoolee fi nekk nii, liñ ko daan ëpp na 40 mètres. Tey nag xëy nañ maasale suñu place yi, suñ kanam place yi yëpp, amul lenn loo xam ne nii may nañ ñu ko. Li ñu wax mooy place yi sax maytuñ leen ngeen ubbee ko fii ci kanam. Ca place yi ci bari fii la nekk, yàgg nañ fi depuis 2000 ba léegi ñun ñu ngi fi nekk. Façon lii bu ne fekk nañu fi, màggal gu ne fekk nañu fi, mbooloo mu ne fekk nañu fi, kenn mus fi am benn problème. Ñun nag doon na ñoo xam ne ni ay taalibe lañ, ndax ñoom biñ ñëwee fii di def li ñu def, mënoon nañoo def ak ñoom neneen, ñu dégg ñu ci leneen. Waaye loolu ñun wax dëgg Yàlla sàkkuwuñ ko ca bëgguñu ko. Liñ bëgg mooy ñun ñu may ñu jàmm, waxtaan ak ñun, lépp lu mën di doon ñu waxtaan te bàyyi ñu liggéey suñu liggéey.
Li suñu problème mooy dañoo xëy xëy, kenn avertir ñu, kenn waxuñu leen, joxuñu délai. Ci délai 2 fan la ñëw ne jël leen seen i bagage, jël seen i mbaar, ndax fii mënatu leen fee nekk. Tey jii bi ñu xëyee indi nañ fi pogale bi, indi fi 4 francs yi, dindi mbaar yëpp, ba ñuy wax sax ne maanaam ubbi ko fii dootul ñu man. Ba pare ne fii suñu place yi nekk, ñun dañ fi nekk ndeegun rek, waaye jàppuñ ci lu wóor. Dañ heure bu ñu ñëw, bu ñu bëggee ñu jug, ñu danañ jug. Dañoo nekk ci yoon, ndax place yi fi nekk yi nekkuñu ci yoon. Place yëpp dafa yor ay kayit. Boo ñëwee ñu génne la kayit yi, génne la ci plan bi ne génne la numéro bi. Ku fi jënd place da ngaa cee dem ci délégué bi, délégué marché bi génneel la ko, ñu defal la signature, defal la ay kayit yu wér péng.
Fii la ñuy ndar keppe, Soxna Jaara, li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci télévision Touba TV.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Famanta ci xibaar yi am solo yi nga xamante ni indi na ko. Dañuy def am njàngat rek, taxaw seetlu ci sunu président Diomaye Faye, nga xam ni def na discours keroog 31 décembre, discours bu am solo boo xamante ni askan wi ci loolu rek lañ ko doon xaar. Waaye mu am ci parti boo xamante ni ñëpp, képp koo xamante ni rek amoon nga ci doom mbaa nga am ci jarbaat, sa xel dina dal, mooy ñi nga xamante ni, Famanta, ñàkkoon nañ seen bakkan ci li nga xamante ni mooy xeex bi fi amoon. Nga xam ni dellusiwaat na ci mbooleem ñi nga xam ni ñooñ ñoo ñàkkoon seeni doom wala seeni jarbaat, seen xel dal. Nga xam ni wax na ni dinañ ci am taxawaay boo xamante ni taxawaay bu mucc ayib lay doon ci 2025 bi.
Merci beaucoup, Soxna Diarra. Ñuy fàttali ni rek le 31 décembre bi nga xamante ne moom la ñu génn, mu nekk premier discours de la nation bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Mu nekk un discours boo xamante ne ci fond beeg ci forme bi yëpp da ngay gis ni que ni président dafa gën a am aisance ci nu muy communiquer ci forme bi. Président dafa gën a nekk ci biir élément am. Donc ci biir fond bi aussi ñu gis un contenu boo xamante ne ça parle aux Sénégalais, surtout moment bi nga xamante ne ci la ñu ne, ndax évoqué na ci ay points yoo xamante ne points yu am solo la. Benn bi yaa ngi koy wax léegi, mu ñeel rek ñi nga xamante ne 2021 dañu ñàkk seen bakkan, ñu doon manifester pour une démocratie, moom loolu sax la ko tuddee. Donc ñooñu tey jii nii lépp lu war ci ñoom dinañ ci taxaw ba nga xamante ne ndàmpaay bi, gis nga sax projet de loi bi voté nañ ko foofu noonu ca Assemblée nationale, mu joxe woon ndigal li. Donc ñooñu dinañ leen ndàmpaay, dinañ leen def benn ndàmpaay boo xamante ne 5 milliards lay doon.
Voilà, mu ñëwaat tamit ci ay points parce que tamit.
5 milliards yi la ñuy séddale ñoom ñi nga xamante ne dañoo cee faat seen mbokk.
Du ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci faatu, mais ñu amoon ay yàqu-yàqu.
Am na ñu ci am ay blessé.
Ñu amoon ay yàqu-yàqu, maanaam dañu évaluer li nga xamante ne moom moo di dégâts yu xewoon en 2021 en termes de ñi am yàqu-yàqu ay station, affaire yooyu noonu ak yooyu, ñi nga xamante ne tamit seen i bagage évaluation évaluer ko. Ban na ko dañu teg benn commission boo xam ne mooy saytu loolu ak ñi nga xamante ne dëgg-dëgg ñoom ñoo ci amee seen i doom yu faatu. Voilà, ak ñi nga xamante ne yàqule nañ ci te demoon prison dëgg-dëgg, parce que tamit mën naa déclarer ne man victime laa ci woon te fekk nekkuma ci woon victime.
Dëgg la.
Donc ñooñu la ñuy ndàmp. Mu nekk lu am solo parce que tamit am na ci ay entreprise, am na ci ñu bari ñoo xamante ne seen i bagage yàqu na ci te amuñu woon fenn fuñ ko jooytoo. Kon tey jii bu ñu demee ba espoir ñëwaat par le bien du président de la République, mu réfléchir ni que ne war nañu mën a ndàmp ñooñu, loolu c'est une bonne chose.
Macha Allah.
Beneen bi, loolu dafa am solo. Mais aussi beneen bi, maanaam ñi nga xamante ne tamit seen loxo laale na ci.
Dëgg la.
Président mi ngi mu ne jàppaluñu kenn dara. Waaye day nekk loo xamante ne loolu day yoon pour que xel yi dal. Boo xoolee Rwanda, li fa amoon en 1994 avec seen génocide bi, Paul Kagame ba mu toogee ci bopp réew mi dafa teg benn commission de justice et de réconciliation, maanaam dinañu xam l'auteur des faits.
Dëgg la.
Affaire yi xewoon, ñan ñoo ko waral, ñan ñoo ko def. Loolu dañ koy xam, ñu situer les responsabilités, mais du nekk loo xamante ne question de vengeance lay doon. Maanaam lii am na fi, ñi ñàkk nañ seen i doom, affaire yooyu noonu, ñi nga xamante ne tey ñooy njaboot yi ñàkk seen i doom, dinañu xam ni que ni lii ak lii moo xewoon, ñu mën a baale.
Dëgg la.
Fàtte moom c'est impossible, mais ñu mën a baale.
Mën a jéggale.
Voilà, ñu mën a jéggale pour que ñu mën a dem ci jàmm, parce que le président mi ngi koy wax, dafa am ay discours de haine yoo xamante ne temps yi ñu ngi koy dégg ci télé bi, ci réseaux sociaux yi, te warul am.
Waaw, wax na ci keroog lu am solo ci ñi nga xam ni dañuy toog ci plateau yi ba ci réseaux sociaux yi di wax wax yoo xam ne wax day wax yu yee fitna la.
C'est que dëkk bu jugee ci fitna, quel que soit minime fitna bu mu mënti doon, ñu demaat fitna boobu day law. Il faut que ñu teg benn commission boo xamante ne dañuy fay fitna bi.
Waaw, mooy yoon de.
Maanaam ñu teg quelque benn règlement boo xamante ne comme ni ko Rwanda defee rek, nga xamante ne loolu kenn dootu ci waxati.
Kenn dootu ci waxati, ñu wan ko ginnaaw.
Waaw, ñu wan ko ginnaaw, bàyyi, donte sax dinañu fàttali chaque année ne que ni lii amoon na te lii moo nekkoon cëslaay bi, parce que xeex bi ñu doon xeex wala bi ndaw ñu doon xeex doon wàcc ci terrain bi, dañ ko tuddee pour la démocratie.
Mais yaakaar nga ni comme ni ñu defoon ñi nga xam ne buum nañ leen fii nii bu anami delsee, ndax yaakaar nga ni ñooñu tamit waruñu leen a fàttaliku, ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci 2021 bi ci li xewoon ci politique bi?
Voilà, day nekk benn date boo xamante ne peut-être day difficile pour nga définir ko, parce que période la, kenn xamul ban jour la jour bu mu tàmbalee xam nañ ko, mais période la. Donc ñi décédé du massacre boo xam ne benn bis la am, wala comme bu ñu nee massacre bu amoon Rwanda boobu, xam nañ ni que ni jour bii la tàmbalee te rajo Mille Collines moo indi problème bi, coup d'état avion président de la République bi foofu la tàmbalee, rebelle yi ñëw dugg ci dëkk bi jaxasoo. Loolu xam nañ que ni lii nii la tàmbalee, mais ñun suñu bos bi nekkul boo xamante ne tey jii nii mën nañ nekk ne ay massacre la, ay manifestation yu ndaw la woon. Manifestation contre manifestation contre. Après mu dem nag ba ñu laal benn homme politique boo xamante ne tey Ousmane Sonko, gars yi bañ ko jàppee, bañ koy waaj a jàpp, convocation yooyu noonu la askan bi yëpp génnandoo nag, askan bi doon génn di ko gunge. Ci yooyu la amee ay manifestation yu méttee métti métti. Loolu moo déclenché tey jii nii émeute bi, surtout coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Loolu moo déclenché problème bi nga xamante ni moom la ñu bëri, ñu ci bëri boo xoolee dañ ne bugguñu injustice ci biir réew mi, parce que dañu taqal benn nit, dañu jaay doole benn nit. Loolu la ñu bëri nag doon ñaawlu, doon ñaxtu. Donc bii bokkul ak ay génocide comme li amoon ay Rwanda, comme li nga xamante ne moom moo am ci li nga xamante ne moom moo amoon massacre Thiaroye bi. Non, ba tey bokkul ak boobu. Bi c'est important aussi, ah, c'est important parce que dañ doon xeex li nga xamante ne moom moo di démocratie, dañ doon xeex li nga xamante ne moom moo di injustice. C'est important parce que la ségrégation raciale aux États-Unis, lii nii lañ doon xeexee.
Nii lañ doon xeexee ñoom Martin Luther King, affaire yooyu nii lañ doon xeexee, forme de lutte bi nii lañ doon entamé. Donc c'est important aussi.
Macha Allah, jërëjëf Famanta. Serigne Abdoulaye Bousso Maram, dégg nga li Famanta addu ci li jëm ci li suñu président Diomaye daal di wax keroog ci discours bi, mu jëm ci wàllum ñi nga xam ni ñàkkoon nañ seen bakkan ci ñi doon xeex ci politique bi. Mu ni taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko ci am ci 2025 bi, ñi nga xam ni tamit ñoom la dal ci seen kaw tamit ñu daal di baale bakkan moom dafa fort moom.
Waaw, dëgg la soxna Diarra. Discours bu am solo la président def, discours bu responsable, ndax bu fekkente ne nit ñi da nga leen a jiite, la sëñ Fallou waxoon, boo leen bëggee jiite da ngay xajoo seeni bang-bang.
Seeni bang-bang.
Ngay xajoo seeni bang-bang.
Luy bang-bang?
Bang-bang mooy am na Abdoul Ahad moo xam ne day toog ci plateau bi, mën naa wax lu ko neex. Te sax moom du yëg ne lii muy wax nii danger la, wala lii muy wax lan la mën a créer ci problème, moom du ko xam. Mais bu toogee ci plateau, lu ñëw ci xelam rek mu wax ko. Bu toogee ak Famanta, fa bokkul ak moom fu ñu far ci politique, bu Famanta waxee, bu koy tontu, au lieu que mu tontu ko ci ay argument politique, mais mën naa jàll ba ci mbiru waaso.
Dëgg la.
Mën naa jàll ba ci mbiru xeet. Loolu mooy li président di junj ci biir discours am ngir nit ñu may koo mën koo moytu, ndax c'est irresponsable. Looloo tax Sëñ Fall ne nit ñi ku leen bëgg a jiite faaw ngay xajoo seeni bang bang.
Wallaay dëgg la, rawatina Sénégal de.
Te ku nekk da ngay jiit, boo jiitee da ngay jiite façon nit bu nekk. Di nga jiite ku baax, jiite ku bon, jiite ku yaru, jiite ku reew, jiite ku nite, jiite ku dofe, jiite ku iñaan, jiite ku baax, ku rafet xol. Da nga fa jiite façon nit bu ne.
Dëgg la.
Léegi nag ñooñu ñëpp boo boolewut seeni jikko, xajoo ko, su boobaa yow doo ne ci jàmm, waaye ñoom it duñ nekk ci jàmm. Loolu nag la ci jiitu ci jikko yooyu mooy li ñuy wax le pardon, savoir pardonner. Loolu jikko ju rafet la ci ab jullit.
Dëgg la.
Yonent bi saa salama nee na ku dul mer bokkoo ci ñun, waaye kuy jàpp mer te doo bàyyi it bokkoo ci ñun.
Dëgg la.
Kon nit mënta ñàkk am lu ko naqari ci saa boo xamee ne lu ko war a mën a naqari am na, waaye nag bu ko naqaroo ba noppi, fam ca war a yam na ca yam te jàll ci leneen. Loolu mooy li président di ñaan askan wi. Boo xamee ne kenn ku nekk xam nañ ne am nga lu la naqari ci sa xol, waaye nag bu loolu weesoo, li ëpp solo mooy réew mi. Li ëpp solo mooy réew mi. Kon nañ fexe ba réew mi ñu xool nan la ñuy def ba ànd développé ko. Moom appel boobu la def. Léegi ci biir appel boobu mënut a am li fi ak xol yi mi ngi naqari, li fi ak ñi ngi bañante, li fi ak ñi ngi jéppante. Man politique, c'est l'art de gérer la cité, maanaam anam gi ñuy saytoo dëkk bi. Loolu nag soxna Jaara, jàpp naa ne jërut xuloo, jërut ñaawoo.
Dëgg la.
Ku ci am xalaat mu rafet wala xam-xam bu rafet boo xam ne mën naa développer réew mi, wax ko. Bu dee lu ñuy bind, bind ko, waaye jërut xuloo, jërut xeexoo. Wuute gis-gis politique jërut xuloo, jërut xeex, ndax li ëpp solo mooy fondement yi. Ñun wuute nañ ko te xuloowuñ ci, xeexuñu ci. Réew mi am na ñoo xam ne ay musulman lañ, am na ñoo xam ne duñu musulman, te 95 wala 98 % de, te 100 % de croyants lañ, waaye 98 wala 95 % de musulmans ñoo fi am. Te taxul nga dégg ba léegi catholique ak musulman mas a jàmmarloo xeex wala ñuy xuloo ndax seen diine. Te ñoom li ñu wuute moo ëpp doole, ndax ci fondement yi la ñu wuutee, mooy pas-pas li ci xol yi. Fii nag li ñu wuute mooy ay gis-gis politique. Li ci ëpp ci idéologie lay tege. Politique gu Sénégal ci idéologie lay tege. Ci république lañ nekk ñun, république laïque. Kon li fiy am ci idéologie lay tege. Idéologie nag moom ku ne mën ngaa am sa bos te du tee yëpp ay baax.
Macha Allah.
Sëñ Famanta mën naa gis ne lii laa jàpp ne moo mën a defar réew mi, man ma gis ne lii laa jàpp ne moo mën a defar réew mi, waaye loolu nag du tere sëñ Famanta li mu jàpp mën naa baax lool, man li ma jàpp mën naa baax. Kon loolu jërta xul, jërta ñaawoo. Mu des nag léegi jéggale gi mu doon wax léegi. Moom wax na ko ci discours am ne jàppaluñ kenn dara. Loolu lu am solo la, waaye nañ fexe ba jëmmal ko ci ay acte, mu bañ a doon loo xam ne dañ koy wax noonu rek. Bu ñuy jàpp ni di ko tëj ci kaso, ñu fexe ba jàpp ko ci loo xam ne ñëpp dañuy maase d'accord ci ne lii moom ku ko def dañ laa war a jàpp.
Ñu tëj ko.
Léeg-léeg tam au lieu que ñu jàpp nit ki tëj ko, nañ fexe ba amande ko, mu fay dara, ñu bàyyi ko mu dem këram. Ndax léeg-léeg nga maison d'arrêt et de correction la tudd, léeg-léeg nga yóbbu nit pour corriger ko fa, mu dem fa gën faa yàqoo. Moo tax am na ñoo xam ne léeg-léeg yóbbu leen ci biir kaso mën naa bañ a am solo lool, waaye fayloo leen ci seen, bu fekkee ay wax lañ wax, di wax yoo xam ne waree su ko wax ci mbedd, su boobaa mën nañ leen a jàpp, waaye ñu fayloo leen benn somme, ñu fay ko te dem toog. Buñ ko waxaatee nag ñu avertir leen, nga xam ne avec justice lay doon. Buñ ko waxaatee ñu door leen a jàpp, yóbbu leen téye. Ndax loolu yaakaar naa mën naa bokk ci sax lii gën a wàññi xataayu kaso yi ak métit yi.
Dëgg la.
Mu des itam mbirum jéggalante. Gis nga Sëñ Tuubaa dafa dénkaane woon ne képp ku ñuy tooñ te doo fayu, yaa ngi ci biir senge su amul bunt.
Yaa ngi ci biir.
Senge su amul bunt, maanaam kenn amut fu mu la jaar ba am accès ci yow. Waaye nee na saa boo tàmbalee fay sax nga bunt.
Loolu muy gund.
Maanaam bu fekkente ne dañ lay tooñ ngay jéggale doo fay, kenn amut fu mu la jaar, am nga kaaraange. Kaaraange goo xam ne ci kaw ak ci suuf, ci biir ak ci biti, kenn amut fu mu la jaar ba am accès ci yow.
Wallaay dëgg.
Waaye nag boo tàmbalee fay, ubbi nga bunt boo xam ne ku ñëw mën naa dugg. Kon fayantoo moom amut njariñ. Ñoom ñii itam di ñoo xam ne daanaka sax man jàpp naa ne jër du woon jar président di insister ci discours pardon, discours laayante biir, discours fexe ba xol yi ñu dalal ko. Parce que li ko waral mooy ñoom seen mbir, maanaam Yàlla da cee wane boppam te wan leen boppam. Bul fàtte ne koor gi jàll ci biir kaso bi lañ ko umee. Bi ñuy wori présidence lañ ko waree. Kon kooku du kenn ku dul Yàlla. Te Yàlla moomu nag moo demande, moo la moo sàkku ci yow ngay jéggale. Léegi nag jéggale gi mooy li nga xam ne rek mooy li aju ci ñoom liñ moom. Waaye li nga xam ne réew mee ko moom, muy alali réew mi, loolu deesu ko jéggale.
Kenn du ko jéggale.
Li nga xam ne bokk moomeel gi la, loolu deesu ko jéggale. Waaye li nga xam ne nag daa aju ci seeni xol, loolu ñoom dañoo am droit, am sañ-sañ. Pour man sax, en tant que musulman, dañoo am devoir u jéggale ko. Dañoo am devoir u jéggale ko.
Wax kon jéggale lan la?
Jéggale mooy li nga xam ne jàpp nañ ko ci seeni xol. Mere naa Famanta parce que fee la far, Macky Sall la faral. Mere naa Soxna Jaara parce que APR la far wala Pastef la far. Bañ a animosité boobu mu juróon, nga xam ne ay position politique moo ko andi. Looloo tax muy wax. Waaye lii alali réew mi moom, loolu jàpp naa ne taxut muy wax, te loolu it mënta nekk, parce que loolu moom lu ci dugg barab sàngam daa war a génn.
Mais sëñ Abdou Lahad, bëgg naa la laaj benn question boo xamante ne c'est important. Année 2024 bi mu nekk année boo xamante ne c'était vraiment politique, ñu am ci ñaari élection, élection présidentielle ak ay élection législative. Alors yow, lan moo la gën a marqué politiquement ci année bi?
Li ma gën a marqué politiquement mooy anam gi ñu falee président de la
Mais aussi social, voilà, et aussi social.
Waaw, bu dee politiquement, li ma gën a marqué mooy anam gi nga xam ne falee nañ ko président de la République, mooy lu mus a am ci réew mi, muy benn. Ñaareel ba, ñu fal président boo xam ne ndaw la, mën nañoo wax loolu.
Bassirou Diomaye Faye.
44 ans, loolu yaakaar naa mi ngi doog a am ci Sénégal. Waaye fal ko ci premier tour, waaye fal ko ci 54 %. Lenn lu ci nekk ci politique, histoire politique du Sénégal, loolu mës a am ci réew mi. Kon yaakaar naa fait marquant yi nga xam ne mënees na ko souligner ci atum 2024 bii, ku koy souligner, loolu mooy doon li ci jiitu. Mooy fal nañ président boo xam ne mësuñoo am président bu ñu toll ci ay at, waaye mësee su fal ab président ci réew mi ci anam gi ñu ko falee moom. Loolu lu am solo la te mat a bàyyi xel. Li nga xam ne itam mooy li mat a jàppaat dëgg ci wàllu politique, xëy na yéen a ngi ko gis en image, muy wàccu liggéeyu Mouhamadou Moustapha Ba, di nekkoon le ministre du budget ci réew mi, wala des finances su ma juumul. Ci réew mi.
Des finances, oui.
Des finances. Wàcc ab liggéeyam. Loolu xëy na duggul ci politique ndax mbirub dogalub suñu borom la. Waaye ñu gis it wàccu liggéeyu Boun Abdallah Dionne, moom itam nekkoon candidat te defe ko ci jamono boo xam ne jamono bu diis la. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne ay fee la yuñ mën a jàpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom teeru leen ci yërmandeem ji gën a kawe ci barke borom Touba. Kon loolu mooy li nga xam ne mënees na koo jàpp ci fait politique yi nga xam ne jaar na ci réew mi. Waaye ñu mën cee jàpp itam ni Barthélémy Dias di meeru Dakar. Barthélémy Dias di koo xam ni.
Bi nekkoon.
Bi nekkoon meeru Dakar. Ah, mën nañ ko jàpp ba léegi parce que mi ngi ci ay recours am, xaw ma dem na cour d'appel ñu dàq ko.
Mais
Bi nekkoon.
Est-ce que du dem
dàq nañ lépp, recours yëpp dàq nañ ko, bi nekkoon léegi Waaw, léegi daal bu nekkoon bi la.
Ah, mënta dem cour suprême. Mënul dem cour suprême.
Non, dàq nañ ko daal moom daal.
Ah, dàq nañ ko, mais cour d'appel lañ ko dàqee, des na cour suprême.
Mais ba ko foofu rek, yow daal ins bi nii bu nekkoon ngay wax.
Da ko bëgg a dellu si nag.
D'accord, léegi mu mel ne maire Dakar la woon. Waaye ñu gis ne ñoom sëñ Famanta nangu nañ maire bi ci moom.
Génn ñu ci ñii.
Waaw, te li ma jaaxal mooy le premier ministre Ousmane Sonko moo doon wax Macky Sall ne ko yow nangu palais bi, génne la ci palais bi moo gën a yomb génne Barthélémy Dias ci maire bi nga ko bëgg a génne. Waaye ci ak ayam
Bokkul nag de. Contexte yi bokkul de.
Bon, Contexte loolu sa gis-gis la.
Contexte yi bokkul.
Sa gis-gis la ba am ma développé.
Famanta da ngaa bëgg a suruxal de.
Waaw, fi mu ne li may wax la bëggul moo tax fi mu ne bi may wax li mu bëgg danaan tekk di ma déglu, waaye maa ngi wax lu mu bëggul moo tax fi mu ne.
Du la dégg, noonu lay def, lu mu bëgg te dégg noppi doo ko ci jaarale.
Ni ko waaw, ñoom nii lañ mel nag waa Pastef dañ lay ruubee.
Booy xam nga loolu nag.
Xoolal bu may ji.
Fa nga bokk di.
Xoolal bu may accusé.
Waaw, man ay xarit rek.
Fan laa ca bokkee?
Ah, yaa nga fa de.
Dama am ay xarit yi fa nekk rek.
Kon bokkoo.
Jeex na tàkk, samay xarit ñoo fa ne rek.
Man mi am naa fay xarit te meluma nii.
Jeex na tàkk.
Mais ñaanuñu wax dëgg, vraiment souhaité wuñu Barthélémy Dias kaawam ni mu demee. Man moom loolu rafetlu wu ma ko, te bu fekkente ne ñoom Ousmane Sonko duñ ci dara it, wax dëgg Yàlla waroon naa xeex taxaw nam taxawee woon bi fi Macky Sall nekk, nga xam ne boobu yorul nguur, yorul doole, xëy na bu amee doole mooy population bi rek, jeunesse bi ko topp.
Dëgg la.
Teewul mu taxaw dogu ci ne yow Macky Sall, génne gi nga bëgg a génne Barthélémy Dias ci mairie bi, yow ñu génne la palais sax moo gën a yomb. Loolu du fi amee ndax jaay doole la. Loolu nag njaayam doole moomu ci biir ak ayam moom bi mu amee doole ji boole pouvoir ba fi newoon ak beneen pouvoir bii fi nekkaat, muy pouvoir exécutif, pouvoir législatif yépp mu amee ci ak ayam. Man jàpp naa ne loolu même bu fekkee fi ñu ko jaarale procédure bi, ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu yoon ñi ngi wax ne yoon la, ñoom débat la ci seen biir, am na ñu ne yoon la, am na ñu ne du yoon. Waaye lu mën a xew, man du ma wax ci côté boobu ndax du ma technicien ci wet googu. Waaye li may wax moom en tant que sénégalais rek lambda boo xam ne dafa gis ay fait di ko jàngat ba noppi yor xolub nit, xolub ko am yërmande. Ma jàpp ne kon loolu Ousmane waroon naa fexe moom it ba du jàll ci ak ayam na mu ko doon xeexee démb, mu fexe ba loolu du am. Maire bi man gëm naa ne bu ko Barth gagné, moom Ousmane Sonko moo tax mu gagné ko. Parce que moo nekkoon ki nga xam ne ci Yewwi Askan Wi daanaka ñi ci falu ñëpp ci darajaam ak ci barkeem lañu faloo. Kon loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi la ca des nag mooy niñ defee ci élection législative yi, loolu la waroon a defeewaat, parce que loolu moo gën a ànd ak galanterie, waaye moo gën a nekk grandeur. Mooy élection yi ñëw nga ne ko coqet ci loxoom, jox ko keneen ku la neex. Dakar dañ doon wax ne, waaw, Dakar dañ doon wax ne ba Dakar Barthélémy Dias ko moom. Bi élection yi ñëwee ñu gis Ousmane Sonko def ci lu ko neex, jël ko ci coqet ci loxol ñoom
Moo ci def lu ko neex, jàppoon ni justice moo ci def lu moo ko
Non, li may wax mooy élection yi laay wax. Maanaam ci la def lu ko neex, ni ko coqet votu askan wi yépp, daal di xool ku ko neex mu teg ko ci loxoom, muy Abbas Fall. Loolu Waaw, législative yi, te dañ doon naan Barth mooy Dakar.
élection législative yi.
Man sax damaa jàpp ne Barth day gagné Mais bi élection yi ñëwee gis nañ Ousmane Sonko wane ci dooleem, maanaam nga xam ne nit ñi moom lañ wóolu, moom lañ bëgg.
Mooy gagné Dakar.
Nit ñi jël vote bi nangu ko ci ñoom Barthélémy Dias, dem jox ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mu teg ko ci loxol Abbas Fall. Local yi di ñëw it bu ko neexee mën naa def noonu, bu fekkente ne lancé bi ñu nekk wàcc ñu ko seen diggante ak askan wi. Donc loolu pour man moo doon gën a nekk grandeur ci ni nga xam ne ñàkkee na ko, donte na nag ni mu ko ñàkkee am na ñuy wax ne yoon la ak yooyu, loolu c'est autre chose. Mais man maa ngi def jànkatu ab simple sénégalais boo xam ne day xalaat rek ci xelam nii di wax, au lieu que mu teg ko ci droit.
Macha Allah, jërëjëf Abdoulaye Bousso.
Soxna Diarra, yow la moo la gën a marqué? Non, tey kay man maa moom samay question tey li leen marqué ci 2000 25.
Mais nag Li ñu marqué ci Touba foog ñu ñëw ci.
Waaw, dañ
Waaw, loolu après la, Touba bi après la.
Voilà.
Touba bi mënu ci tey ñàkk ñu wax.
Voilà, léegi.
Mais laataa may wax, nañu dugal soxna Oumy Naa mu nuyoog mbokki téléspectateur ndax mi ngi ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, tata Soxna Diarra, di la remercier bu baax. Ay ba wax tata rek.
Wax na dëgg nag de, plateau amul tata, amul tonton.
Dëgg Yàlla.
Ah oui.
Ah waaw, kon baax na.
Neel Soxna Jaara rek,
Soxna Jaara kon.
Yow waxal lu la neex, jëlal tata, jëlal tonton, jëlal lépp.
Ah, jox nga autorisation.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu di leen.
Dama koy nangu de. Mag Famanta.
Nangu njëbbal du noonu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, tonton Famanta ak tonton sëñ Abdou Lahad, waaw, ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ñuy seetaan depuis seen écran, ñuy jàkkaarloog Touba TV, télé bu mag bi. Xam nga, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ñoom ñëpp happy new year. Yéen tamit di leen wax bonne et heureuse année 2025. Voilà, merci beaucoup, thank you. Voilà, nuyoo bi daal foofu laa koy yemale tey. Voilà, waaw, tey nag moom daa mel ni ay wàllum casu sañse daal laa leen indil tey.
Toq sañse.
Tey moom casu sañse laa leen indil.
Moom xanaa tubaarkàlla.
Waaw.
Moom daa mel
Kon ne ko toq sañse lay indi.
Toq sañse wala cas sañse.
Ah, tey daal loo xamante ne maanaam mënta ñàkk ci sañse. Maanaam boo sañsee sax te àndut ak moom sax day mel ni sañse woo. Loolu laa leen indil.
Ba yemoo ci góor jigéen ñi rek.
Góor ak jigéen ñi ñëpp kay. Loolu kay góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci biir.
mu def Xam nga ne am na lu mu ci yokk tuuti.
Waaw, am na cas tuuti de.
Am na cas.
Am na cas.
Ay Mi ngi noonu. Jërëjëf soxna Imina, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Léegi ci kanam rek incha Allah ñu ànd ak moom ci rubrique am bu am solo bi. Famanta, loo ma doon laaj bu ma gën a.
Man ma lu la gën a marqué ci 2025 bi?
2024.
2024 bi. Man nag damay anticiper de, dama bëgg 2025 parce que dama cee war a def li gars yëpp di ma xasee, incha Allah.
Kenn du la xas bu soobee Yàlla waa 2024.
Ah, da ngaa bëgg a kii.
Waaw, dama kii, oui, man kay c'est programmé.
Waaw, loolu tawfeex la, loolu kay. Macha Allah.
Yaa koy coaché.
Loolu tawfeex la moom kay, boo gee moom am naa ndonga yoo xam ne jekk nañ te bëgg nañoo kii.
Ay ca mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waa at mi nag jàll nañ ko ci jàmm ak salaam, sant Yàlla la, ndax nit moom lu mu dund ba di ko nettali, loolu rek sant Yàlla lañ ciy njëkkee. Di ci ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifatu am lil muridiyya. Am li ma gën a jàpp bokk na ci jëf yi nga xamante ni moom jëf na ko moom Serigne Mountakha. Sëñ Baat Bousso dina ñëw leeral ko. Bokk na ci li nga xamante ni dimbali nga xamante ni mi ngi ko doon def ci réew mi, lu xew mu génn ci alalam daal di koy joxe, waaye yemu ci ba ci yeneen réew yi nga xamante ni sëñ amoon nañ ay jàqare lu mel ni Palestine fan yee passé. Gis ngeen xéewal yi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké génne na ko joxe ko. Day wane ni moom yamu dara di xaar ci réewam, kooku dafa taxawe taxawaayu lu jullit nekk mi ngi ci biir. Loolu bokk na ci geste boo xam ne geste bu ma gën a neex la ci 2024 bi. Bokk na ci tamit suñu président bi, tubaarkàlla, keroog bi ñu ko tabbee daal di koy teg ci réew mi, ñëpp daal di kontaan ndax niñ ko doon xaaree ak fi élection yi mujj mujj ci mujj bu rafet. Umina, macha Allah, dara yënguwul, ni ko sëñ Abdoulaye waxee, mu daal di koy gagné en 100% fii nii. Loolu tamit mujj ci jàmm, loolu rek tawféex la joo xamante ni bu la ko Yàlla bu ko boo fekkee Yàlla defal loolu, te ñu ci doon séntu yu bari, ñuy am ay ñii di xalaat ay njuuj njaaj, ñii di xalaat leneen ak leneen, sa borom daal di leeral kiiraay gi, ñëpp xam fi dëgg gi féete. Kon loolu tamit mbégte la moo xamante ni sénégalais bu ne xolam boo ko ibbee loolu di nga ko ca fekk. Macha Allah, lii daal lañ yëgoon ci li nga xam ak beneen boo xam ne mooy télévision Touba TV, télévision bu mag bi, tubaarkàlla, programme yu yees yi mu indoon ci 2024 bi. Tubaarkàlla, télévision Touba TV, gis nga programme changement boo xam ne teg na ko ci askan wi. Bokk na ci lu ci mel ni émission Dal Jàmm. Moom mooy première bi moom. Du ne dama fee di far de. Abdoulaye Bousso. Abdoulaye Bousso, suñu émission bii mooy première bi.
Mooy première, waaye sama bokk ñëw de nekk première.
Mënoo koo nekk ndax ñun dañ ñaar lañ boole, mu ñun dañu am ñaari parti, dañuy wax ci société, wax ci xam-xam, wax ci diine. Vraiment nag Famanta waxal.
Non, sérieusement nag, moom émission matinale yi am ci réew mi. Bii moo ci gën a baax contenu.
Dëgg la.
Super.
Parce que waaw, parce que contenu dafa am solo. Xam nga fexe ba teg say nit yoo xam ne dañuy nuru nuru lu dara.
Dëgg la.
Ñu toog ci plateau bi nuru dara, waaye bu ñu waxee duñu wax dara. Loolu moo bari ci émission yi. Maanaam dañuy nuru dara. Nga teg leen ci plateau yi ñu nuru nuru lu dara ba far nuru dara.
Te buñ toogee duñu wax dara. Ñun de mucc nañ ci.
Loolu waaw, loolu dafa bari. Léegi nag émission bi moom vraiment ñi fiy ñëw di wax, mën nga jàpp ne sax am na ci ñoo xam dañoo am ay diplôme yu baree bari yu kawe tellement domaine bu ci nekk da ngay gis ne dañ ciy góorgóorlu mën cee dem ba sori. Xam nga sëñ Xaadim Njaay imam mi nga xam ne ca daara ja lay bawoo.
Macha Allah.
Bu fa noppee dem ca jàkka ji julli, bu ñëwee toog buy analyser, yow da ngay jàpp ne kii mi ngi ci biir yëf yi. Bu duggee ci Moyen-Orient beeg yëpp da ngay xam ne ndekete kii lim xam bari na. Ñu mel noonu nag ñoo bari Sëñ Amidou Diop nga xam ne macha Allah moom tabarkàlla lépp mën na koo wax.
fii. Sëñ Amidou Diop.
Daa am lu mu bëgg a wax ak lu mu bëgg a wax, waaye moom.
Sëñ Moustapha Ndiaye.
Cheikh Moustapha
Sëñ Moustapha macha Allah moom nag bokk na ci ñi ma gën a marqué ci ñi nga xam ne samay nu ngeen koy waxee coup de cœur.
Tey
Waaw, coup de cœur mën na doon coup de cœur.
Bokk na ci ñooñu. Maanaam ni muy sëñ Moustapha day wax xam-xam, ni mu koy waxee simple.
Yëgu ci dara,
ànd ak pédagogie. Waaw, te moom ci boppam du yëg ne mi ngi
Du yëg sax li muy wax moom. Waaw, moom amu ci benn yëngal mbagg wala damm loos.
Waaw, bokkut ak man. Man damay jéem a dosé te du ma wax dara ba noppi di dosé waat di ci dolli. Moom nag dafa simple.
Mi ngi noonu. Bala maa dem ci Famanta, yow tamit soxna Amina, lan moo la gën a marqué ci 2024 bi ñu jàll?
Waaw, daanaka am na point yoo xam ne ñoo ko bokk, mooy comme nu réew mi changement yi évolué, loolu bokk na ci li ma gën a marqué, ak le fait que tamit ma ñëw rejoindre waa Touba TV. Ñu ñëw, waa ñëw ci Dal Jàmm bi, xam nga Waa télé bi ñëw yaatal ma, jël ma, def ma ni seen bopp, ñëpp bëgg ma, ma ñëw rek bokk. Donc loolu tamit bokk na lu ma gën a marqué ci 2024 bi. Voilà, ak li nga xamante ne noonu la suñu nguur gi ñëwee di encourager nit yi pour ñuy jéggale, di jéllale, di baale, ndax jullit bu nekk war nga war a mën a baale, bañ a nekk rancunier et tout ça. Donc daal alhamdulilah daal.
Alhamdulilah, macha Allah, jërë ngeen jëf. Dañuy dem xooli Famanta lan la ñu indi li gën a fës ci xëy xëti yéene kaay.